Nasri TV présente les minutes de la journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba, ànd ci ak waa Nasri Visuel ci ay waxtaan yu am solo.
Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu lañ koy ñaanalee jëwriñam ji di sëñ Amdi Xadi, moom it suñ boroom yàggal ko fi lool te may ko wér. Ñu leen di dalal ci suñu émission les minutes de la journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag ñu dalaloon waa commission finance ci njiitalu sëñ Babacar Ndiaye ak waa commission sociale ci njiitalu sëriñ Mame Bara Thiaw. Kon xam naa dañ leen di dalal bu baax, di njëkkee ci sëñ Babacar mi nga xam ne moom lañ dénk commission finance, di ko jox mu nuyoo. Kon sëñ Babacar, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Maxa, ñu ngi am mbégte si dalal yi ñu dalal fii si émission les minutes de la journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Di leen sant, di leen ziar si dalal bu ñu dalal fii. Ñu ngi leen nuyu, di nuyu ñuy seetaan ñëpp fii si Nasri TV.
Jërëjëf sëñ Babacar, ñu ngi lay sant bu baax, di la gën a dalal ci émission bi. Xam naa dañuy jox sëñ Mame Bara Thiaw, moom mi nga xam ne moo jiite commission sociale. Bisimilah sëñ Mame Bara.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ziar waa seen bii di Nasri TV, di ziar képp kuy ziar, képp kuy dégg suñu kàddu, ñoo lay ziar baax, di ziar suñu Maxa ñu dalal ci jotaay bu tedd bu kawe bi ci waxtu yi nga xam ne mën nañ cëralee bisu journée culturelle Cheikh Khadim. Ziar bokk Taalib yëpp nag te di leen Tuuba, di leen baal ak man la Mame Bara Thiaw, Bara Thiaw, trésorier commission sociale ci daara Miftahul Nasri.
Ok sëñ Bara, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yi am solo yi, di leen gën a dalal ci émission bi nga xam ne moo wundu ay waxtu yu njagleel journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag ñu indi woon thème bu am solo, mooy addiya. Waaye addiya dañ ciy jaaree rek di ci jukkiwaale, ci soññewaale rek lu jëm ci journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne waa daara Miftahul Nasri ñoo koy taxawee. Te it addiya, kenn ku ne xam na ni doole gu mu am doole moo tax Yonent bi wax ne taxa daw taxa bu dee leen joxe, dee leen joxante ay addiya, kon da ngeen soppante. Bëggante màndargam gëm Yàlla la, ni ko Yonent bi waxee: laa tadxulul jannata xatta tuminu wala tuminu xatta taxabbu. Kon addiya ji nga xam ne moom lañu war a waxtaane tey, xam naa dañuy jox sëñ Babacar benn question rek di ko laaj, maanaam naka lañuy waajalee ci ay stratégie yoo xam ne teg nañ ko ngir addiya ji nga xam ne jëm na ci journée bi, pour journée bi gën a fasaaxa, am yan stratégie lañ teg. Sëñ Babacar, bisimilah.
Waaw, jërëjëf sëñ Maxa. Lu jëm si wàllum stratégie bi, stratégie financière lu jëm si journée culturelle bi, bañ demee bureau waxtaan ba tënk lu ñu soxla lépp. Tey ba ñu xaymaa affaire bi, budget bi mi ngi toll si 1 million 300. 1 million 300 nag, maanaam après ñi leen koy répartir si membre yi. Su fekkee ñi leen koy répartir si kii si membre yi, su fekkee ab mag la di góor, day joxe 12 000. Su fekkee mag la di jigéen, joxe 6 000. Su fekkee xale bu góor la, day joxe 8 000. Su fekkee xale bu jigéen la, 3000. Su fekkee xale yu tuut tuut tànk yi ñooy joxe 2000. Loolu daal xalaat nañu incha Allah bu ñu ko defee ba dajale ko ba ñëpp joxe addiya ji, dina mat, dinañ si def lépp lu ñu soxla incha Allah, ba nga xam ne bés bi dinañ ko am, dinañ ko defee nuñ ko bëggee incha Allah. Jërëjëf Maxa.
Waaw kay, jërëjëf sëñ Babacar ci tontu yu am solo yi nga xam ne moo boole maanaam objectif financier yi ngeen fixé pour journée culturelle bi, waaye moo boole tamit stratégie yi ngeen teg pour dajale koom ngir journée bi mën a gën a taw feexe. Xam naa dañuy jàll ci sëñ Mame Bara, ginnaaw ba mu teewloo sëñ Babacar ni mu ko waxee, ñu lay laaj maanaam membre yi nga xam ne bokk nañ ci daara ji ak ñi am yéene tàbbal seen ñaq ci liggéey bi, ci journée culturelle bi, ci yan numéro wala ci yan coordonnées lañ mën a yónnee seen addiya.
Kon sëñ Mame Bara, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Maxa, ñu ngi santaat bu baax ci question yi am solo yooyu, di mel ni ci wàllum coordination, ci wàllum addiya ji. Képp koo xamante ne am nga yéene yi ànd ñu liggéey Sëñ Tuubaa bii muy journée culturelle bi, kon ñu la ci tàllal loxo bu baax bi la ci woo. Addiya ji nag, képp koo xamante ne am nga yéene dugal ci, wala koo xamante ne murit boo xam ne dégg nga suñu kàddu am yéene def sa addiya, numéro yi nga ciy tàbbal muy 77 994 24 97 mooy Orange Money bi. Bu dee 76 134 08 36 mooy numéro Wave bi. Bu dee Orange tamit am na Wave. Képp koo xam ne yéen def nga sa addiya rek, di ñaan sëriñ bi ñu daje ci tawfeexu sëriñ bi, barke Borom Tuubaa. Képp koo xam ne yaa ngi naan ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ñu lay woo ci bis bi, te xam ni bisu berne la, bisu jàng alxuraan la, bisu jàng xasida la, bisu zikrullah la.
Sëñ Mame Bara Thiaw, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi am solo yi. Kon yaakaar naa ñëpp ñoo ko déggandoo. Képp koo xam ne rek sagu diine islam sa sag la, ñu ngi la ci woo bu baax. Kon xam naa dañuy jàll ak question yi ci sëñ Babacar. Ñu benn question buñ ciy dolli rek balaa ñuy tëj émission bi, te mooy ak fi jamono toll nii nga xam ne yitte yi daa bari lool, ndax amoo leen jànkonte woo leen ay jafe-jafe ci collecte de fonds bi ngeen di def nga ngir dajale addiya ji ngir journée bi mën a gën a tawfeex? Xam naa sëñ Babacar, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Moxo ci question bi. Jafe-jafe day xam naa ni moom jànkonte si lu bëri noonu, waaye xam naa dañ si profité daal di soññaale mbokk taalibe yi si addiya ji, su ko defee ñu gën a bara jéego yi balaa le 15 décembre addiya ji mat, comme ça lépp luñ si bëgg a def ñu mën ko see def.
Kon nag mbokki taalibe yi, sëñ Babacar muy soññee foofu, donte ñëpp a ngi ciy góorgóorlu di ci jox ay jéego, waaye ñu gën a seq ay jéego yu gën a bar ngir addiya ji gën a mën a dajaloo balaa date bi mu joxe muy le 15 décembre. Budget bi nga xam ne jàllale woon na fi muy 1 million 300, ñu am ci lu fawxa, ñu am lu ko ëpp baa lu ko jege, incha Allah. Kon xam naa dañuy continuer ak sëñ Mame Bara Thiaw di dugal benn question rek balaa minute émission bi di jeex, te mooy lan ngay soññ waa daara Miftahul Nasri ak mbokki taalibe yépp rek ngir ñu gën a fas ay jéego, gën a dajale addiya ji, mën koo joxe balaa date bi nga xam ne jëwriñ commission finance moo ko dugal, muy le 15 décembre, incha Allah. Kon sëñ Mame Bara, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Maxa ci kàddu yi am solo yooyu. Xanaa kàddu yi ñu soxla rek mooy ñu ko sunu yaakaar tey ëllëg daan soññee rek. Sëñ Saaliw daan wax addi dana fekk fu dara nekkut mu def fa dara lu bari mu barkeel. Di ci bàyyi loo xel ñëpp, di xam ne addi moom dina tax a gudd fan, dina tax a bërile, dina tax a barkeele. Kon ñu ciy woo ñëpp, woot ñëpp ci addi murid saadix gi nag. Waaw, addi murid saadix, képp ku joxe sa 12 000 wala sa 6 000 wala sa 7 000 ba pare, ñu lay tàllal loxo ci addi murid saadix gi. Kon ñu ci soññi ñëpp, di ci bàyyiloo xel ñëpp, di wax ne liggéey Sëñ Tuubaa nag toll na foo xamante ni nag bëri ko ci mbartal la, teg mu dem, tegul mu dem, teg ci dajeek sag bi. Waaw, teg ci dajeek sag bi. Kon ñu koy soññi ñëpp, di baal ñëpp àq. Képp kuy dégg suñu kàddu daal, ñu ngi lay soññ wax ci addiya ji. Waaw, ñu ngi lay soññ addiya ji bu baax a baax a baax a baax a baax, te xam ni gaa yi ñuy dox de. Waaw, gaa yi ñuy dox bu baax a baax a baax, ni ko ñëpp bàyyi xel. Ñu ngi tuub ba bu baax.
Jërëjëf sëñ Bara ci kàddu yi am solo yi ak ci soññe yu matale yi nga xam ne bokk na ci njëriñu àddiya. Képp kuy joxe àddiya rek, maanaam suñ boroom day ful li nga amoon, day tax a mucc, day tax a gudd fan, day tax a wér, day tax njaboot gu la suñ boroom dénk mu barkeel, day tax a sell tamit, comme ni ko suñ boroom waxee ci alxuraan. Kon nag ñëpp ko déggandoo, mbokki taalibe yi, nañ góorgóorluwaat bu baax ci àddiya yi, ndax àddiya ji moom mooy tax lépp matale. Waaw, mooy tax liñ bëgg ci bés bi rek mu matee niñ ko bëggee, incha Allah. Kon xam naa dañuy jox sëñ Babacar rek bu daal di tàggatoo.
Waaw, jërëjëf sëñ Maxa si dalal yi ñu daloon fii si émission Les minutes de la journée culturelle Cheikh Amadou Bamba. Di la sant si Lu ñu may ñu mën a ñëw wax ci liggéey bi fu mu toll ak fu ñu ci bëgg a def ak fu ñu bëgg a jëm. Di leen sant ci seen liggéey bi nga xam ne am na solo te loolu. Di leen ñaanal yéen waa Nasri TV nga xam ni fu ngeen bëgg a egg rek, Yàlla na fi Yàlla yeggal ci barke Borom Touba. Nasri TV, la chaîne qui rapproche les cœurs.
Bisimilah sëñ Bara ci kàddu tàggatoo yi.
Jërëjëf sëñ Maxa, ñu ngi santaat bu baax ci dalal gi nga ma dalal ak sëñ Babacar mi sama àndandoo ci wàllum liggéey sëñ Tuubaa bi, moom mu féete ci wàllum finance, man ma féete ci wàllum social. Sant nañ bu baax ci émission bi. Li ñuy def rek mooy di ñaanalaat képp koo xamante ni yaa ngi doon dégg suñu kàddu yi, suñu kàddu yi fekk ci tawfeex ak taysiir gu yaatu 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 ci barke xasida yi. Di ñaanalaat Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te gën a wér, noonu koy ñaanalaat Sëñ Amdi Xadi mu yàgg fi lool te gën a wér. Di ñaanalaat suñu seen bi di Nasri TV, saa borom dégg ñu dégg leen fa kawe njort lool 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 ci barke xasida yi. Di santaat Sëñ Maxa ci dalal gi ñu dalal, di ñaanal saa borom yàgg ko, defal ko fasaaxa, defal ko xel mu dal, defal ko tawfeex ak taysiir bu yaatu. Di sant kii nekkoon ci xarale gi tey, sëñ Baara Thiaw, di ko ñaanal moom tamit saa borom gën koo wéral, defal ko tawfeex ak taysiir. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nasri TV mooy seen bi lëkkale xol yi, dina jëmale ci yoon bu baax bi. Di leen jaajëfal bu baax ci dal gi ak dalal gi yëpp.
Mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax yéen ñi doon teewlu seen émission Les minutes de la journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. May dellu di sant samay invité, sëñ Babacar Ndiaye ak sëñ Mame Bara Thiaw, di leen ñaanal suñ boroom gën leen a tawfeexal ba nga xam ne liñ bëgg ci liggéey bi, liggéey Cheikh Ahmadou Bamba, suñ boroom jàppandal leen ñu defee ko nuñ ko bëggee. Ñu ngi leen di sant bu baax tamit ci seen temps ak seen yitte yi ngeen dagg yépp ngir teewlu émission bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneeni émission, ànd ci ak waa Nasri TV, la chaîne qui rapproche les cœurs. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Fàttali bu baax bis bi nga xam ne mooy journée culturelle Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu jàpp ko le 1er janvier 2026.
Ak waa daayira Miftahul Nasri fii ci Touba Yëmbal.
Ñu koy fàttali mbokki taalibe yëpp ñu takkaat laxasaay.
Jëm ci fas yéene liggéeyal Serigne Touba.